Ju sell ju tedd jooju nga xam ne dundam bépp daf ko jeexal ci liggéeyal jaamu sun boroom ak liggéeyal Cheikhna Cheikh Ahmadul Khadim ci ëttu Cheikh Mouhamadul Bachir, ba sun boroom woo ko mu dëkkaale jeeg moom. Ñuy am mbégte ci fekk giñ ko fekk waat ren, di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala ñu yàgg ko fekke te sun boroom yokk wér gi, yokk man gi, yokk kàttan gi, eggale yéene yi. Ñu fas yéene waxtaane nag tey kii nga xam ne moo tax ñu dajee fi, muy Baye Sam Diaw. Biig bokk yi waxtaan nañ ci lu yaatu, ci jikkoom yu sell ya, ca woyof ga, ca bëgg mbokk ga, ca yaatal gaag, def ñëpp ci xolam te jàppalut kenn lenn, mën a dékku tooñi jaam ñi ak seeni tolof tolof, lépp mu mën koo dékku, kenn du ko xamal dara. Noonu la dëkke woon ak nit ñi. Baye Ndiaga def na ci ay seede yu bare bari tey ci yoor yoor bi, di wax ak woyafam, di wax ak jéggaleem. Sëriñ Mut Jaw tënkoon na ko ci xudil afwa wa'mur bil urfi wa a'rid anil jahilin. Loolu nee na mooy jikkoy Baye Sam, te loolu mooy jikkoy jullit, moom lañu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam sant: jéggale, digle lu baax, di séq ak nit ñi njëkk ak teraanga, te itam ku lay def safaan nga dumooyu ko, faye ko njekk, ndax Yonent bi loolu la digle. Nu mu ko waxate, wax na ittaqillaha masataat, ragalal Yàlla sa kemt lay kattan, wax xaaliqi naasa bi xuluqin xasan, jikko woon ak nit ñi jikko yu rafet. Loolu la Baye Sam nekk woon fii ci barab bu sedd bi, doon jaam Yàlla, doon liggéeyal Yàlla ci mbindeef yi. Ndax Baye Ndiaga wax na ko sànq, nee na daana xëy du yewoo dara, te yoroon na ko démb, waaye bañ a dënniirlu kenn, bañ a gàntal kenn mooy tax du fanaanoo lenn, ndax du bàyyi xel ëllëg ci ëllëg ci lim yor, daf koy séq ak ñi nga xam ne ñooy woy aajowoo yi. Kon loolu moo nekkoon ay jikkoom. Kon buñ eggee ci bisam bu tedd bi, gannaaw bu ñaan yi jiitoo, ñu jàng Alquran, jàng xasaayid, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, def ay bernde, li ci des mooy waxtaane jikko yi nga xam ne moom fa nekke woon, te muy jikko yi Yàlla gërëm, te nit ñu soxla woo ko lool. Moo tax saa yuñ teewee fii, danañ jox Sëriñ Maamoor mi nga xam ne ku xam jikko yooyu la, mu fàttaliwaat ko mbokk yi ba kenn ku ne man cee jël yóbbal, ngir jikko yu rafet bari na ñoo xam ne dafa tumuranke ci ñoom. Kon ñu baax ñu mel nii, buñ nekkee ak ñoom bañ jóge fi, ñu xam ne suñ Boroom gërëm na seeni jëf, dana rafet buñ demee ci seeni bis, gannaaw buñ leen ñaanale ba pare, fàttali mbokk yi. La uswa xasana, yéen mooy seen royuwaay ca jikko ya, ca mbaax ga, ca déggal boroomam, te itam bàyyi xel ñi nga xam ne mooy ay mbokki dëkkandoom, di mbokki jullit ñi. Kon loolu mooy liñ fas yéene waxtaane, jox sëñ Mamor, gannaaw biñ sante mboolem ñi nga xam ne jàpp nañ ci bis bi ba mu yéwén, moo xam njaboot gi la, moo xam sët yi la, moo xam taalibe la, moo xam wëlëre yi la. Waaye lu ci waay def rek, sëriñ Mut Ja waxoon na ci suba, lu ci waay def, defaloo ko kenn, sa bopp nga ko defal. Ndax ku liggéeyal Yàlla ba wuy ji ko, loo ko defal gannaawam ci lu baax, defaloo ko ko, waaye sa bopp nga ko defal. Kon ñun ñëpp suñ jéegoy tey ak dikk ak dem ak liñ ci def ak yéene yi nga xam ne yéene nañ ko te mënuñu ko, yal na ko Yàlla mottali bi def ko suñ téere yiw, waaye yokk ay leeram, yokk ay yërmandeem ak ngërëmam ci moom. Kon sëñ Mamor, ñu ngi lay jox kàddu gi, wax mbokk yi ne wax nag li ci am solo mooy la ca gën a rafet nga tànn ko, fas yéene koo jëfe. Kon lim war a jot li tey, nañ ci bàyyi xel bu baax a baax, ndax jikkoy ku baax la, jikkoy Yàlla gërëm la, te kenn ku ne bëgg nga boo fi jógee bokk ci ñi nga xam ne radiyallahu anhu wa radu anhu. Sëñ Mamor, bismillah, asalaamaaleykum.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin, sayidina wa maulana Muhammadil amin wa ala alihi wa ashaabihi wa man tabiahum bi ihsanin ila yawmi ddin. Ixwatal imaani wal irada, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di jiital ci nuyoo yi ak ziyaara yi fadilatu Cheikh Mouhamadul Muntaxa Xaadimu Rasul, di ko ñaanal sunu Boroom mu yàggal ko te wéral ko te kàttanal ko te dëgëral ko bi xadri azamati zaatihi. Di ziyaare tim bu baax Sëriñ Modou Mbacke Diaw mi nga xam ne mooy kilifa jotaay bi, ak mbooleem ñi nga xam ne ñi ngi fi, ak mbooleem njabootu Cheikh Mansour Diaw gi yëpp.
Di nuyu tim mboolem gan ñi ak mboolem xarit yi ak mboolem wëllëre yi, di leen jottali tim nuyoo Serigne Bassirou Diaw Sam ak mboolem njabootu Baye Sam, te xamal ne ni ñi ngi leen di sant te di leen di gërëm ci seeni taxaw ak seeni taxawaay ak bàyyi yitte yëpp ak jamono ji fi mu toll, ñu bàyyi lépp dikk ngir bis bu tedd bi nga xam ne ci lañ ñëw. Ne loolu mi ngi leen ci sant te it mi ngi leen ciy gërëm. Kenn ku ci nekk ak noo ci yëngoo ak noo féetee ci bis bi rek, nee na sag cant yor na ko te it mi ngi la koy jottali, di ñaan suñu Borom mu jéggal la say bàkkaar balaa dara xew, defal la nag ay xéewal gu ànd ak mucc ak wér bi barakat Cheikhul Khadim. Yàlla nañu ko suñu Borom defal te nangul ñu. Ci gàttal nag dañuy wax ne wa inda zikri saalihiina tanzilu rahma. Saa buñ dee fàttaliku ku baax, yërmande sunu Borom dafay wàcc. Buñ dee fàttaliku ku baax nag ba noppi di ko fàttalikoo ci barab bu baax it, kasaalika tim noonu rek lay mel, ndax barab yépp benn bu ci nekk mi ngi gëne ak moroomam ci kemtalaayal la nga xam ne liggéeyale nañ ko fa sunu Borom subhanahu wa taala. Barab bii nag di Bustaan Jaw. Bustaan nag ab dëkk la boo xam ne Cheikh Mansour Diaw radiyallahu anhu moo ko sañcoon 1914 ci ndigalal Cheikhul Khadim, ci jaare ci mbokkam moomee di sëñ mu Jaw Paxa, dikkoon fii ci Gosaas, bind ko leetar ne ko: "Gaadartu min turbin nadama ila turbin nadama", jóge naa ci suuf si réccu dikk ci suuf si réccu. Ba mu ko ko waxee, mu ne: "Man du ma bind di ko yabal, waaye dama yabal ay donga ñu dem fa." At mooma ay donga la fi yabal, ñu ñëw nawet si fi. Bi ñu dikkee fii ba di ko gor, soxna Fat Ja moo ko nettali, Baye Sëñ Jaw Mansour, mu ne biñ ko goree, góor ñi ak jigéen ñi dañ daan yanu. Bu jigéen ñi yanoo tey, bu ëllëgee góor ñi yanu. Fii lañ ko yanoo dem Njaareem yóbbu ko. Lan la ñuy yanu? Mooy matt mi nga xam ne moom lañ goree dëkk bi lépp. Soxna Fat Ja nee na dëkk boo xam ne mboolem lay ci matt ci wanagu Sëñ Tuubaa lañ ko xambee, nee na Bustaan laa ci xam. Ñu jële ko fii, yanu ko yóbbu Njaareem ci wanagu Sëriñ Tuubaa. Ba noppi tim diyem yi ak sump yi ak daqaar yi, meññet yi fi nekkoon yëpp it dañ ko daan def ci ay ndab di ko yanu. Bu teyee góor ñi yanu, bu ëllëgee jigéen ñi yanu, di yóbbu Njaareem, di dem di dikk. Noonu lañ ko def ba li nga xam ne moom lañ fi wattoon lépp, ñu dem yóbbu ko ci wanagu Cheikhul Khadim. Loolu fii 1914 la amoon. Ba ko Cheikh Mansour radiyallahu anhu goree ba noppit, dem ci Serigne Touba wax ko ko, ne ko: "Barab ba de defar naa ko ba noppi, Mbàkke." Serigne Touba moo ñoddi xalimaam, jël kayitam teg ci, daan ne ko: "Sammaytuha bustaanul aarifiina fi xidmati xayril alamin", toolu boy xam Yàlla yi ci liggéeyal ngën ji mbindéef sallallahu alayhi wa sallam. Loolu mooy cosaanal dëkk bi. Cheikh Mansour Diaw nekk fi di liggéeyal boroomam subhanahu tabaraka wa taala, di bind tim ci Serigne Touba, bind ci moom lu bëree bëri, ndax bis set danañ ci wax, waaye lim bind ci Serigne Touba dafa bëri, ndax moom Yàlla daf ko defal tawféex. Bi nga xam ne moom dikk na ci Seexul Xadim, bi mu agsee rek ci la daal di am ay mébétam, ñu daal di koy seexal, mu génn ci wanag wi. Bi mu génnee ci wanagu Serigne Touba yi la daje ku doon siyaare si, waru naaru góoram, dikk ne ci sëriñ bi laa jëm. Ñu ne ko: "Ah, sëriñ bi de mi ngi fi, waaye kii de ci moom la jógee léegi." Mu gis ko daan xam ne kii kay am na ngërëmal Serigne Touba, mu yëkkati naaru góoram woowee jox ko ko. Loolu du suñu waxee bopp, su wax Cheikh Mansour moo ko bindal boppam. Moo wax ne: "Alhamdulillahi lasi li yassara bi xurmatil xadimi ma taasara, yassara lil matluba wal murada bila ana'in wal muna lii xaada." Alhamdulillahi lasi li yassara, maa ngi sant Yàlla mi nga xam ne moo ma yombalal, bi xurmatil xadimi, ci barkeb Cheikhul Xadim, ma taasara, la jafe, yassara lil matluba wal murada, lañ doon sàkku ak di ko mébét lépp kat man dañ ma ko yombalal, bila ana in, ci lu àndut ak benn coona, wal mun naa lii xaada, te mboolem lu mu doon mébét ñëw na. Daal di walbati ko waat waxaat ne: "Alhamdulillahi lazi qad rafaa qadri bi ahmadil mbakki fartafaa." Maa ngi sant Yàlla mi nga xam ne kat moo jël sama daraja yëkkati ko. Ñu ne ko: "Nu ko yëkkatee?" Mu ne: "Ci dooley Serigne Touba ci la suñu Borom yëkkatee sama daraja, sama daraja ne fii dem ca kaw tim ñëpp." Moo tax mu wax ne: "Dunuwi ilayhi xaaba xawsayni maxtafa ala kulli shay kashin alimin bila xatti balaa'i wa asqaami li xayri bihi intafat kaman tafatil akdaaru anni wa an rahti." Cheikh Mansour dafa wax ne jege gi ma jege Cheikhul Khadim mi ngi toll ne kocc xala feet ne, te nee na loolu képp ku am kashf, muy xam-xam buñ dul bind, nee na xam nga ne man noonu laa jegee Cheikhul Khadim. Daal di waxaat ne: "Sabaxtu qawman lazamu tajalluda ala tariqihil xadimi ahmada." Yoonu Cheikh Ahmad Bamba yi, ku ci laxas di takk der, maa ngi ca sa kanam. Loolu nag maa ngi ko amee ci baaxu Yàlla sunu Borom, ci kàttanu sunu Borom laa ko amee, ci baaxu Cheikhul Khadim yi ci laa ko amee. Ndax kat sabaxtuhum toyan bi juudillahi bi sal imaami abidil illahi. Kon nee na ci barkeb Xaadimu Rasul ci laa amee loolu. Kon li mu bind ci Serigne Touba bari na lool, wax na ci moom lu baree baree bari. Waaye tim dama waxee ba noppi, dafa wax ne dafa gestu ginnaawam, xool mbooloo ndopp ci ginnaaw, mu ne leen: "Hey, Fa yaa xawmi miilu ilal marda la daa man barana masili rida. Ñu ne ko kan? Mu ne xadimu nabi mbakkiyu lazi yaquudul murida li baabil ali. Yéen sama nit, ñu ne sigget xool ko, mu ne lagg si leen ñu dem. Ñu ne fu ñu jëm? Mu ne ban buntu ngërëmukaay ba la ñuy dem, ka nga xam ne ku am ngërëmam am ngërëmal sa boroom. Ñu ne ko kookaay kan? Mu ne kooka mooy Cheikhul Khadim Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Ku daw dikk ci moom mu yóbbu li ci buntu suñu borom bi. Foofee laa leen woo jëm. Kookee nag mooy wayjur kii nga xam ne mooy borom bisu bis bii tey di Serigne Sam Diaw. Kon da nga gis ne mbooleem jukko ju rafet yoo xam ne wax nañ ko ci moom, loola kon daa xarwa du kéemaan ngir moom nga mu war a mën a am jikko joojee. Ndax képp koo ko xamoon radiyallahu anhu, xam nga ne woon jëmm ju oyof la woon, loolu ñëpp xam nañ ko. Jëmm ju lewet la woon, jëmm ju sedd la woon, jëmm ju àndoon na ko dal la woon it, ku teeyoon la woon. Ci teey gi rek léegi nii Sëñ Njaga mi ngi koy nettali, dafa nekk dafa am benn waay boo xam ne dugub dafa ñor rek mel ni ba si yàdd, mu dem ci ginnaaw ci toolu sëñ bi di góob rek, di sëgal gub yi, di dagg rek, di dëggal, di dagg, di sàcc rek, di dagg rek. Sëñ bi nekk ci ginnaawam di dox di ñëw. Bi mu dikkee fekk muy dëgg sëgg di dagg di dagg ba sëgal wenn bëgg koo dagg, mu ne ko eh waay, boobu da nga ko war a bàyyi waay mu siggi waay. Nga xam ne noonu la ko def. Xam nga kon ku teey la woon, waaye teewut it musul toroxal kenn. Te it fu mu toll daf lay suturaal. Ndax fii la nit demee ci am ngaram, dem takka takk ba mu dëgër, bëgg a yenu munta yenu, su bëggee yenu rek ànd ak takk bi jaaxaan. Mu dikk fekk ko fi, bett ko fi, mu dikk, mu ne ko awaay ngóor, da ngaa xaw a xéer, waaye jàppal ma yan la. Mu daal di jàpp, mu daal ko yen ba noppi, mu bëgg a jëm nii, mu ne ko deet kaay, bul jëm noonu, donga yee fi nekk, da ngay jaaree nii. Loolu mun ku mën a suturaal doomu aadama, ku baax rek moo mën a def loolu. Mu yor ay jikko yoo xamante ne nii ni ay jikko yu tab yu kawe la, yoo xam ne loolu rek taxoon sunu borom subhanahu tabaraka wa taala yónni sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wasallam, innama bu'istu li utammima makarimal axlaaq, dañ maa yónni ngir ma mottali jikko yu tedd yi. Kon moom jikko yu tedd yooyu nekkoon na ci moom. Mën nañoo wax ci moom lu bëree bëri ci yoo xamante ne nii loolu yooyu ay melokaanam la woon. Nga xam ne boole kook tim nag lépp lu masaan am rek daf koy joxe, lépp lu masaan am daf koy joxe ci jaamu Yàlla yi. Bu ko defee nag bu jógee fii jëm Njaareem wala mu jëm ci beneen dëkk, yor pare solam ba radiyallahu anhu, saa buy dox rek da ngay seen muy bëgg di ñëw. Saa bu ko gone yi séenee dañuy daw laxasu ko dugg ci biir daraa ji, dañuy daw rek laxasu ko dugg ci biir daraa ji, muy dugal loxo bi ci poos bi di génnee miskit tàngal lépp lu nekk di jox xale yi, xale yi daw wër ko. Noonu la meloon, dafa bëggoon xale. Loolu am na ci gone yoo xam ne tey ay mag lañ, ñu ngi ci jotaay bi, te li ma wax nii mën nañ koo seede, laxasu nañ ko ba tàyyi. Kon da nga gis ne moom ci boppam ak baaxam akuk taweem akuk yaatoom ak akuk matal kóllëreem ak ki bëgg ay bokkam lu kawe la. Ndax fii ni ak njabootam rek tey boo leen duggoon da nga gis ne lépp ci biir njabootu Serigne Touba gi la ko dugal, ñii ci njabootu waajuram wa Cheikh Mansour Diaw radiyallahu anhu, ñooñu rek la tuddee ay waa këram. Jeex tàkk ci Serigne Touba, jeex ci tàkk nag ba nga xam ne deseetul dara. Doon nekk ku baax a baax a baax a baax, koo xam ne da daan toppatoo bokk gi ba noppi itam daan toppatoo kóllëre gi ba noppi wëlbati koog di jaamu Yàlla guddeeg bëccëg. Jaamu Yàlla gi guddeeg bëccëg. Benn Mbàkke Mbàkke moo ma ko nettali. Damaa dem ci benn xew boo xam ne ay Mbàkke Mbàkke rek fa nekk, ñoo fa ëpp. Ma agsi nuyoo, mu daan ne ma kilifa gi nuyu ma, daan ne ma noo sant? Ma ne ko Jaw. Mu ne ma Jaw, ne ma xam nga Serigne Sam Jaw bu saan? Ma ne ko waaw. Mu ne ma sanal la? Ma ne ko sama baay. Mu ne ma yaa baax baay, ci kanam doomu aadama yi ñëpp ñuy toog. Mu ne ma yaa baax baay. Nit ñi di wax, mu ne eh déglu leen ma, kii moo baax baay, kii moo baax baay. Ba mu yàgg nit ñi di ma xool, mu ne ma sa baay damaa dikk gane si ko. Bu ma tëddee guddi, man ci kaw lal bi la ma jox toog ci suuf. Man su ma tëddee guddi, lu mu guddi guddi, su ma yeewoo maa ngi ko fekk ci deram bi rek muy jullee ko sikkar ak jàng rek. Lu mu guddi guddi rek ci loola la nekk. Te buñ xëyee suba kat bu ñuy lekk tuuti lay mos, te man damay lekk bay bëgg a dee. Billaay yaa baabaay, damay wax foofu di ma wax bu mu yàgg sama yaram wi di daw, nit ñëpp di ma xool. Nga xam ne kon kii moom lii moom seede la am boo koo xam ne moom moo fekkee gis guddi tëdd ak moom bokk ak moom benn néeg, gis ko mu dëkke loolu. Kon ñëpp xam na ne Baye Sam ci jaamu Yàlla guddi rek la nekkoon. Melokaanam wi mu yor ku dul jógkatu guddi mënoo koo am, ndax dafa am ay melokaan yoo xam ne ci doomu aadama jógkatu guddi yi rek koy am. Te jaafaa junubuhum anil madaaji, ñooñee nag ñi ragal Yàlla ñoom ñooy def loolee. Loolee nag ci looloo la nekkoon radiyallahu anhu. Nekk nit koo xamante ne nii ne am naa kóllëre tim mbooleem njabootu Seexul Xadim bi ñëpp la amal kóllëre. Soxna Fat Ja kenn ku ne xam na ne daawul jóge fii. Serigne Touba Xaadimu Rasul moo woo Soxna Fat Ja, woo Cheikh Mansour, mu ne ko Soxna Fat Ja, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko defal Mansour mu doon sa càmmiñ, Mansour defal Fat Ja mu doon sa jigéen. Ñoom ñaar liyee leen boole ñu ànd. Nettali nañ ma ne ma keroog ba soxna Bousso Dieng di ñëw kër Serigne Fallou, Soxna Fat Ja lañ ko séddee woon. Nee nañ Sàq ma nga xam ne moom lañ ko doon ganale, Cheikh Mansour a ko jox soxna Fat Ja, mu jox ko Serigne Fallou. Ñu ganale ci soxna Boussa Dieng, mu am ca Serigne Moustapha Falilou, muy Serigne Mor Boussa Dieng. Loolu Cheikh Mansour moo ko def fii. Serigne Sam nekk nit koo xamante ne nii ne noonu la jaxasoo ak mbooleem njabootu Serigne Touba gi. Tàmbalee ci Serigne Modou Moustapha, dembalee ci Serigne Fallou, dem ba ci Serigne Abdou Lahad ak ñi ci des ñëpp. Serigne Bassirou kenn waxaale wu ko, bañ na ko ba moom da koo téye woon, téye ko ci boppam, daan ko wax naan ko ñoo bokk baay. Loolu la ko téye woon. Ba Serigne Abdou Lahad fii la ñëw, dikk fii gane si ko ci néegam bii, mu toog ci lal bi, Baye Sam toog ci suuf. Ñu toog di wax ba mu yàgg, Serigne Abdou Lahad ne teqet kaala gi mu yor ci boppam, laxas ko Baye Sam, ne ko Sam, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko fasante naa ko yow kóllëre ba ëllëg àllaaxira. Fasante naa ko yow kóllëre ba ëllëg àllaa yomal xiyaam.
Dimbaleel ma ngir Yàlla ak Yonent bi. 4000 laa bëgg ñu def ko addiyee Sëñ Maam Mor Jaw. Dimbaleel ma, sama junne ngi nii. Dimbaleel ma ngir Yàlla ak Yonent bi, jëmmi Sëñ Tuubaa. 4000 laa bëgg, sama junne ngi nii. Dimbaleel ma. Dimbaleel ma, il faut ñu jox ko addiyee Sëñ Tuubaa, dimbaleel ma. Li mu wax nii maa ko témoin, maa ko fekkee, barke Sëñ Bamba maa ko fekkee.
Àdduna kaala googee laa jox ñi ko doon waajal. Ne leen bu ñu ko sangee ba noppi, nañ jël kaala ga, ji nañ jël perkaal bi teg ci, jël kaala ga teg ci. Kaala googee ko Sëñ Abdou Lahad joxal.
Waaw.
Kaala googee man, kaala googee.
Waaw.
Man la ko dénkoon. Waaw. Ba muy nelaw itam.
Waaw.
Cheikh Sey nii. Maa ko yoroon ba mi gone gu ndaw.
Waaw.
Tawat daaneel ko, tawat ji metti lool.
Waaw.
Sama kër a ngi nii, sama kër a ngi nii.
Waaw.
Mii nii.
Waaw.
Mooy sama kër. Mu ne ma Njaga, ma ne ko waaw, mu ne ma Cheikh Sey mii du dem fenn, Cheikh Sey, Cheikh Sey samam Cheikh Sey.
Waaw.
Cheikh Sey samam Cheikh Sey, Cheikh Sey demut fenn. Cheikh Sey itam sa borom xiir ko ci Baye Sam. Lu ne defal na ko Baye Sam.
Waaw.
Lu ne defal na ko Baye Sam. Ba mu génne àdduna, keroog bi Cheikh Sey ab taawam dee génn, juddoo ba di ko tudd, ci bisu tudd bi. Cheikh Sey daa, Baye Sam a ngi sama kër de. Ablaye Fall ñoom ak Cheikh Diaw ñoom ca Touba ñëpp ñëw. Léegi ñu ne ma, ah, Njaga, mu ne ma, ñu ne ma heure bi kat jot na, waxtu jot na, waxtu tudd jot na. Mu toog nii moom Baye Sam. Wéeru ci kii bi. Bi mu wéeru ci kii bi léegi, ah.
Kii, bàyyi mu àggale waxtaan wi.
Waaw.
Bàyyi mu àggale waxtaan
wi. Waaw. Macha Allah.
Waaw. Léegi bi mu waxee loolu, ñu ne ko am ngénte, ñu ne Cheikh Sey day am ngénte. Mu ne gannaaw moo am ngénte, Seynabou, mu ne ko Jaw, mu ne ko jëlal 300 joxal ma Cheikh Sey, jëlal ma 200 joxal ma kii, mu ne ko kon Jaw danaa ko def. Ñu daal di fay déparé wuti kër Cheikh Sey, digg ma kër Cheikh Sey soo tollu fii. Ndekete danoo dëdd rek, fi mu wéeru woon, mu daal di beppee ko rek, daal di nelaw, wujji boromam.
Waaw. Radiyallahu anhu. Waaw, waaye li ci gën di kiimaan mooy bi Cheikh Abdoul Ahad jëlee kaalaam, jël kaala ko Baye Sam, ne ko fasante naa ko yow kóllëre ba ëllëg yowmal xiyaam. Loolu doomi Serigne Touba ku mu wax loolu, xam nga ne am nga lu rëy, rawatina ku toll ne Cheikh Abdoul Ahad ci ñàkk caaxaan gi ak fi mu tolloon. Loolu ngëneel mënu koo gën a kawe. Waaye la ciy gën di kiimaan gi mooy bis bi Cheikh Abdoul Ahad waree nelaw ci guddi gi, Serigne Sam fii la jógee dem Belel, ba mu àggee fa la yendu ba ngoon. Xaw ma gis na, xaw ma gisuma, gisu ko, waaye daal di wàññeekuwaat dellusi ci guddi gi la Cheikh Abdoul Ahad wuy ji boromam radiyallahu anhu. Kon ñoom ñaar gisante nañ ci basiira bu mat sëkk. Sëñ Basiiru mi nee na man la àndaloon. Kon liñ ci wax lu nekk lu leer. Kon ñu ngi leen di jégalu, di leen baalu àq. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh.
من الملوك ومن البغاة، ونجنا من فتنة الملوك ومن تزين زينة الأفق. فأنت جارنا ونعم الجار يا حي يا قيوم يا جبار. وصل في الليل وفي النهار على النبي المصطفى المختار وآله وصحبه الأبرار ما كور الليل على النهار. وآله وصحبه الأبرار ما كور الليل على النهار. يا الله هب لي دائما بالباء والسين والميم يا رجائي ما رمته منك بحق الله الرحمن والرحيم يا إله.
بحرمة الفلق حق الناس فلتعصما جميعنا من باسي بجاه خير من مضى وياتي. صلى عليه عدد الآيات بجاه خير من مضى وياتي. صلى عليه عدد الآيات. أطلب منك العلم قبل العمل فالتقني الجهل وقبل العمل. لي جد بنية لدى ابتدائي شيء فأنت واهب ابتدائي. لي جد بصبر في العبادات جميل حتى أتمه وكل بجميل. هل لي في عبادة الإخلاص بالمنتقى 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 وهب لي الخلاص. Bàkk naa, bàkk naa sama mbar ma nangu naa, maa ngi way borom bustaan. Ko sopp Serigne Sam Diaw, defal nii, defal nii ñu màggal borom bustaan Serigne Sam. Bàkk naa, bàkk naa sama mbar ma lang naa, maa ngi way sama geeru Serigne borom Serigne Sam Diaw borom bustaan. Ku la am yow sang yaaram dana am ay dërëm, am këram, am gërëm ba mel ne buurooy. Def leen nii ñu màggal baayu Cheikh Bassirou. Kursu bi ka ca raw yow yaa ko raw, yaay premier ba yaa teggi tuuro, yaa imaadal wara wa matal xuzimaamal wara, yaa imaamatal wara, yaa imaadal wara. Cheikh Bassirou ibnu Serigne Sam wa matal jox sa baay lee nu bewoon ñu war na noo sant te xëy sa mboor wàllu yaane seeni kër ya tegu nooy li sajj na lambe Yàlla moo di buur. Wàllu yaane seeni kër ya tegu nooy sajj na lambe Yàlla moo di buur. Qul wa ma aybuhu indahum xayra xawfi samiil basiir. Mooy doomi saamaan. Ku sopp Cheikh Bassirou defal nii ñu màggal borom bis bi. Mooy doomi saamaan, mooy sëtum ñàngoor Cheikh Mansour. Serigne Bassirou sëtum ñàngoor. Ku la jéggi juum, ku tooñ baayu Serigne Khadim dootoo doote Yàllaaw. Cheikh Bassirou naaw dunu dëpp dunu deltu gannaaw jaw. Yaay doomi saamaan, yaay sëtum ñàngoor. Ku la jéggi juum yow doomi Serigne Sam muy tarmiyaal tarqiyaale jël sang yaaram Cheikh Bassirou noo la gëm sañ nga noo jëndey sabadoor jëw. Yàlla nang fi yàgg lool te wér. Jërëjëf sang, yàlla nang fi yàgg te wér.
Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu tey balaax te balaax ñëpp ak ñëpp. Kàddu yi nag gudd gàtt ñaar rek la: ñaan ak ñaanlu ak sant. Sant lu mu bari bari ak lu mu néew néew, ñaar ñoo ko séq: ki jëf, ki jëf ak ki jëfal rek ñoo séq cant gi. Ñoo ngi leen nuyu, di leen siyaar tey balaax te balaax ñëpp. Siyaare bi, nuyoo bi ak balaax bi yëpp teg nañ ko suñu loxol xalifa di suñu sëriñ, sëñ Mamadou Mbacke Diaw, moo fi suñu mat sëñ Muntaxa ñun. Kon teg nañ ko ci loxoom, mu tasaare ko mbooloo mi. Gannaaw loolu, sëriñ Modou moo yónnee ci mbooloo mi, jaar ko ci sëriñ Basiiru mi nga xam ne moo woote bis bi tey, jëme ko ci waajuram. Sëriñ Modou li mu wax ci cant bari na lool, waaye sant mënta wees sant, te ku jëfut doo dégg jërëjëf. Cheikh Basirou, sëriñ Modou ne mi ngi lay nuyu yaag say bokk, ci di leen siyaar, ci di leen sant, ci di leen ñaanal, ci di leen xamal ne bis bii fonk ngeen fonk rek, sëñ Modou fonk na noonu toll. Ndax ba muy jub dama woo ñi mu ànd, kenn ku ne na nga laxasaayu mel ne ku dem xare, ndax mbokk moo xewale, ca mbokk bu xewalee daan rek ma ci gën lam xewle. Noonu la ko jàppe woon. Ne li ko war nag mooy sa pastéef ak sa doxin ak bëgg Sëñ Tuubaa gi nga bëgg ak li nga bëgg jëm ci lu baax.
Moo tax mu jàpp ci yow di ci def lu mu mën ak lu mënul. Kon mi ngi lay sant di la ñaanal mu yàgg lool tam ànd ak jàmm ak wér ak xéewal ci barke Sëñ Tuubaa. Loolu mu wax noonu, man mi ko jot li mat naa ci seere, ndax duñ umlante maak moom. Kon Sëriñ Modou, li mu waxoon bari na lool, waaye sant mënta wee sant. Ne mi ngi ñaanal xalifa bi, Yàlla dolli ko wér, yàggalaat ko ci kanam mbooloo mi ci barkeb Sëriñ Basiiru Mbàkke. Sëñ Modou ne képp ku fi teew, Yàlla nga fekke déwén, Yàlla nga dund 111 ans sans ordonnance. Barke alxuraan, Yàlla moo koy maye, nañ ko ñaan ci suñu borom. Kon Sëriñ Modou, li ma waxoon, sant bari na, sama xol moo fees daanaka ba lu bari mën mu ko wax. Na ngeen ñu baal ak baal ñu ak ñëpp. Jërëjëf jëfati ju ànd ak wàcc. Noo ngi ñaan ci barke ba alxuraan ni alxuraan mat, Yàlla na ko lépp mat.
Ñëw na fi sànq. Di sant itam sëñ Cheikh Diaw Mansour mi nga xam ne mooy xalifa Cheikh Mansour. Di sant mboolem ay rakkam, sëñ Xaadim a ngi nii ak sëñ Mut Diaw ak sëñ Mamor, mook sëñ Ahma ak sëñ Baara ak sëñ Baye Sarr, ñoom ñëpp ñu ngi fi teew ak sëñ Saliou, sëñ Modou Mbacke itam di ko gërëm baax, ndax moom kër gi ni mu jàppe këram la ko jàppe, ndax lépp lenn la. Di sant mboolem taalibe yi, di sant itam sët yi, di sant itam waa fédération Tazawudu Sixaar bu. Amiin, tarkala, amiin, amiin, tarkala, jërë ngeen jëf, tarkala.